Sëñ Fallou Dramé, diggante Balla Gaye 2 Boy Niang, am na loo ci waxoon ne Balla Gaye 2 na jóg ndax xale bi dañu ko dey te fi mu toog dëgër na. Yàlla def na bëri nañu, Boy Niang 2 daan na ko. Waaye li ci gën a garaaw mooy bi Boy Niang daanee ba noppi, amateur yëpp wala xel yëpp dafa dem ci digganteem ak Modou Lo.
Waaw, mooy loolu de, mooy li ma ci waxoon. Xam nga, waxoon naa ne ku seetaan vidéo yi ñu ci defoon daa ko gis. Mooy waxoon naa ne Boy Niang ma mii ma gis, defe naa bi ñu def seen face seen.
Seen face to face yi.
Seen face to face bi ci laa ko waxee woon. Waxoon naa ne kii ma gis daal, xam naa ne am na ndey lu dëgër ci wàllu mystique, lu ko ñemeeloo. Ndax wala fi ñoo wax ne ku ñeme dañ lay dee, effectivement, te loolu mooy dëgg, feeñ na ci bu baax. Donc voilà, gis nga ko it, bi ñu demee ci yëf yi, Yàlla may na ko ndam. Donc noonu la demee. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci waxoon. Su ko defee nag, leneen itam maa ngi ko ciy dégg, te mooy diggante ku mel ni Boy Niang mi nga xam ne moo daane Balla Gaye ak Modou Lo. Mel na Mel na ni maa ngi dégg ñuy ruumandaat seen diggante daal.
Modou xarañ Lo.
Waaye li mu ci wax rek mooy fii ñu toll, Boy Niang ku sol la, sol maanaam li ñu tuddee sol, kuñ sol la ba mu fees ci wàllu mystique. Kon képp ku koy jël nag, war ngaa waajal yow itam sa bopp bu baax a baax ci wàllu mystique. Boo ko deful rek, mën naa bañ a baax ci yow. Donc kon buñ doon conseil Modou Lo, bu Yàlla dogalee diggante boobu ñu tëgg ko, moom it na waajal boppam bu baax nag ci wàllu mystique bu dëgër, xam ne Boy Niang fii mu toll dañ ko sol ba mu fees ci wàllu mystique.
Ku gis li mu indi stade bërki démb, da ngay gis ne que xale bi ay dafa mel ni ay borom baatin ñoo ko yor.
Ñoo ko ngemb, dëgg la, loolu mooy dëgg. Waaw, xam nga làmb moom, li ma ci waxoon, ginnaaw bu entraînement yi jàllee, lu ci bëri daanaka làmb moom, mën nga ne fii ci Sénégal moom, daanaka bu dee 100% la, mën nga jàpp ne 80 yi moom daanaka ay mystique la. Ci wàllu ñaan, ci wàllu tegtal yi lay jox, ci wàllu sarax yu mel noonu. Donc loolu rek la. Donc ku la ci mënee rek, daanaka mën nga ne moo gàddu làmb ji. Donc te moom it gis naa ne maanaam da koo jox yitte, da koo jox itam dayo bu baax a baax, ba loolu moo ko may ndam li mu ci am.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen sur Bprod ak Bour Gueweul. Ki ma seet si dootuma ko présenté, ñun ñëpp xam nañ ko, di Serigne Fallou Dramé, góor Yàlla. Li may wax sax mooy 60% de ñi may woo ngir jëmmam ji, yu ci bëri naw ko la ak xam-xam bu sell ak bu set bi muy waxtaanee ak di ko jëfee. Ginnaaw combat Balla Gaye de Boy Niang, topp nañ ko ñun ak moom ak yéen lu mat 6 weer. La mu ci doon wax chaque jour, sama borom di ko ci suturaal. Ñu naan ko yow bokkuloo ak sëriñ si dem faar, te gëm naa ne ko du am. Sëñ Fallou, ñu dellusiwaat tey di la nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay seetaan sur Bprod Média.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina safa. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Fa radiyallahu taala anil abdil qadimi riddan yasmulul aala wa sawil mahabba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Buur, maa ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla mu yàggal fi sunu kilifa diine yi te may leen wér, di ci xaasal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye itam di ñaanal Yàlla rek mu itam may sago ak dal ñi nga xam ne ñoom ñoo ngënk réew mi, ba ñu yóbbu ko fi nga xam ne foofu la askanu bëgg ñu yóbbu ko fa, te lépp mu tagee ci jàmm ak dal, incha Allah. Way jaaxle yi, Yàlla Yàlla tegg seen jaaxle ak lu ko mën di sabab ci kàttanu Borom bi, incha Allah. Jërëjëf.
Sëñ Fallou, mën nañu wax ni que rek sëñ Fallou moom xam-xam moo yitteem. Foo ko fekk mu nga ci téere yi wala ci alquran wala ci kurus gi mbaa ci yitte jàmm ñi. Toujours xam-xam rek, xam-xam, à la quête de la connaissance.
Waaw, xam-xam de moom mooy li nga xam ne mooy njëlbeenu lépp, mooy baasu lépp lu nit di def itam. Ndax defe naa wàccu doomu aadama ci kaw suuf sax, Ay mën nañu wax ne Yàlla ci kaw xam-xam la ko teg. Bu Yàlla doon natt ñi ne ci nattuwaay boobu la, ndax lu jiitu doomu aadama di fi wàcc, jinne yi ñoo fi nekkoon. Jinne yi itam ku ne xam ne liñ fi nekkee woon muy xeetu yàq, xeetu suur deret ak yu mel noonu, ba li Yàlla bëgg ci suuf defuñu ko. Xëy na xam-xam moo ko lalul ci ñoom, wala bu dee xam-xam it ci ñoom du xam-xam bu am njëriñ. Yàlla gis na nag xam-xam bi nga xam ne moo mën a dofale ko suuf, xam-xam bi nga xam ne moo mën a dundal suuf, te loolu la ci Yàlla bëgg, ndax moo wax ci Alquran ne wastaxmarakum fiha. Mu gis ne xam-xam boobu nag doomu aadama ci la ko def, ci la ko dëxëñ. Loolu kon mooy sabab bi tax mu wàccee ko. Wa allama al aadama al asmaa kullaha boobu boroom xam-xam yi dañ ko déggee ne al asmaa kullaha mooy lépp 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 rek Yàlla da ko xamaloon aadama. Moo tax doomu aadama lépp lu mu jéem a xam rek mën ko xam, moo xam xam-xamu zahir lañ ko tuddee, moo xam xam-xamu baatin la. Donc yaakaar boobu moo tax Yàlla wàccee nit ci kaw suuf, te xam-xam moo ko lal. Ñaareel bi ci des mooy lépp lu nit di def itam dafa war a fekk mu nekk loo xam ne lu mu xam la ak lu mu mën di doon, moo xam commerce la, moo xam mbay la, moo xam lu mu mën di doon. Defe naa ne nit sax bu dee liggéey lu dara, foog moom nit dina bëgg ñawlu ab yére dem yët ko, maanaam ki nga xam ne bois ci lay liggéey wala ci métal yi lay liggéey, day dem seeti tailleur bu lu tax, parce que dafa xam ne lii mu bëgg te mooy ku ko defaral ab yére, ki jàng xam-xam boobu ab tailleur la, tailleur yi ñooy defar loolu mu jëm ci wet googu. Donc boo ñëwee ci wàllu itam noonu la. Donc li ci am solo, léeg-léeg nga dégg sax ku ne dama ko doon ci samay waajur, loolu kenn dàqul ko. Nit dina doon xam-xam, loolu lu sax la, lu am la. Waaye nag ndax ñi koy woote itam ne dañ koo doon, est-ce que loolu lu wóor la? Li am solo daal te am solo mooy xam-xam daal buñ ko dee wax lu nit di jàngale ba xam ko. Léegi nag leneen lu ciy dolleeku ci mayu Yàlla ak xëy na loo xam ne loo doon la ci say maam, loolu da koy dëgëral. Waaye li am solo mooy ñun xam-xam ci luñ ñu teete, ci lañ yar. Donc wax naa gannaaw wax ne bi ñuy am 7 at lañ yóbbu ci daara, teel ñe tàggat itam ci wàllu wi, ndax wax naa ne bi ñuy am 7 at sëñ Moustapha May daal nañu jox ay turu Yàlla, turu Yàlla yo tolloog sunu ruux di ko doxal. Donc voilà, bi ñu juddoo ba tey daal ci xam-xam la ñuy nekk, ci la ñuy yëngu, xamuñ leneen. Donc xam-xam dafa nekk loo xam ne sunu bëgg-bëgg la, moom rek moo ñuy may mbégte, mooy dundal sunu xol itam.
Moo fekk la nga tiim xaatim bu doy waar. Secret xaatim boobu nag ak aaju yu muy faj laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Waaw, xaatim bi de xam naa ne nag bu ma sañoon ma bañ cee wax.
Ah, ndax la?
Waaw, li tax mooy xaatim bii nga doon gis ma di ko liggéey, rarement laa koy liggéey. Waaw, bokkul ci yi nga xam ne yuñ mën a waxtaanee la, ndax xam-xam yi dafa ci am lu ñu mën a waxtaanee ak loolu mënee su ko waxtaanee.
Waaye mën nañ cee junj rek njëriñ li rek.
Waa, junj de, junj gi de mooy xam naa ne daal ci wàllu ubbeeku lay dox. Waaye nag du ubbeeku yi ñu xam, ubbeeku mos-mosaan yi doonu ko. Waaw, ubbeeku bu doy waar la, te itam kilifa lañ koy defaral. Donc voilà, xaatim la bu doy waar boo xam ne bëriwul daal liñ koy liggéey. Donc voilà, day xaatim bu doy waar, te liggéey wi itam dafa am aw yoon. Maanaam du loo xam da ngay toog toog rek rëdd ko ci benn bis mu jeex noonu, waaye dafa am noo koy liggéeyee ba baa muy matee. Donc loolu la. Waaye ci wàllu ubbeeku daal dafa nekk xaatim bu doy doy waar boo xam ne képp koo xam ne liggéey nañ ko ko, moo xam ci lu mu mën di yëngu, moo xam entreprise la yor, moo xam day liggéey ci barab te bëgg fa féete kaw, moo xam lu mu mën di nekk di ci yëngu rek, moom dina yëg daal ak yokkute gu ko yéem ci wàllu am-am, ci wàllu wërsëg, surtout ci wàllu nit ñi bëgg ko te jox ko seen xol te yéene ko seen bopp. Ndax loolu itam dafa am solo, ndax boo xasee ba am nit ñi rek ñàkkoo dara. Li sëñ Bay Jaxate di wax ne am nit a gën am nit ki moo gën nga am magasin bi, maanaam comme magasin bi dafa am borom, boo amee borom magasin bi rek am nga magasin bi. Donc te lépp lu Yàlla, lépp luy teraanga rek Yàlla mu ngi ko dëxañ ci nit. Donc kon boo amee nit ñi rek am nga lépp. Te donc loolu tax bayra nag dafa nekk lu am solo.
Bokkul ak téere bu ndaw ba nga yoroon. Am na ci bu ndaw boo xam ne ci poos lañ ko daan Te ala kulli xaal xaalis dana ko
Déedéet, bokkul, bokkul. Day ñëw, waaw. Xam nga boobu moom am na sax benn bu ma ci maye woon, mooy bu ne ci Yaasin. Ma waxoon ne boo bindee innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun 11 yoon, nga bind salaamun qawlan min rabbi rahimin, nga ubbi miim yi juróom-ñaari yoon ngay bind aaya bi, ubbi miim yi. Su ko defee nga xaddat sa tur ba xam nu mu toll, nga dugal ko ci miim yi ko ubbi, nga def ko téere, dugal ko sa poos. Waxoon naa ne boobu képp koo xam ne def nga ko, maanaam téere boobu fu mu nekk du fa wéet, tout le temps xaalis bu bari da ko fay fekk. Donc loolu la, bokk la nga xëy na bi nga xam ne ñun dañ koy defar di ko.
Mais man li ma jaaxal sëñ bi, bii yow yaa koy bindal sa bopp.
Waaw.
Man dama wax ni sëñ Fallou Dramé li ci ëpp li muy def, moo koy jëfe ci loxo boppam.
Loolu waaw, xam nga nag damay bëgg man li may def mu nekk lu wóor, ndax surtout mbind bu fekkee dafa jàpp ab lim, mën nga ko sant nit mu juum ca.
Wala mu yàkkamti, wala mu yàq baat yi, mu ñàkk a xool. Da nga dégg léeg-léeg nit ñi ñu naan dañuy sangu duñ gis dara. Parce que baat yi ngay bind dafa war a xool. Mbind mi rafet gi du ci solo si, solo si mooy baat yi na xool. Bu dee lim li itam mu bañ a ëpp, bañ a yées, parce que lu ëpp baaxul, lu yées baaxul. Bu ñu la waxee limu 92 nga def 93 baaxul, boo defee 91 baaxul. Donc kon loolu lépp nag bu fekkee ne ki nga koy def loo amul yittewu jéem cee def attention bu baax, bañ a ëpp bañ a yées, loolu lépp lañ ciy ragal. Ndax su boobaa lu ci am rek la taxoon nga di ko def, bu ko nit ki jëfandikoo du ci gis loola. Su boobaa nag loolu mooy indi yi ngay gis yëpp rek, nit naan la damay sango ba sonn waaye gisuma dara, yooyu moo koy indi.
Wala sangoon naa nanga mu tëj.
Waaw, mu bu dee wàllu xaatim nag moom, xaatim moom kenn mënu koo binduloo kenn moom. Ku kanaa mu nekk ku jàng xaatim xam ko comme yow, mais comme yi ñuy binduloo xale yi, saa yoo gisee ñuy binduloo xale yi daal dafay nekk loo xam ne loolu du nekk lu jafe jafe bind. Lu mel ni nga di leen binduloo aw saar wala nga di leen bindale fatiha, aaya boo def def nangam, yooyu moom duñ ci juum, ndax comme mokkal nañ Alxuraan ñoom itam bind kaamil, yooyu duñ ci juum. Waaye am na ci yoo xam ne dafay xaw complexe, su boobaa mën nañ ci juum, te bu juumee rek dafay indi erreur, waaw.
Mais sëñ Fall, li ma jaaxal
Moo tax loolu moo tax rek tout le temps ñun ñooy bëgg di bindal suñu bopp lépp, di ko defal suñu bopp, waaw.
Nga dama gis ni sëñ Fall vraiment yitte ji mu jox ñi muy jëflanteel, yitte ji mu leen jox, ba ci da ngay gis bu ñu la wooyee téléphone sax, itte ji nga leen di jox dafay jéggi dayo.
Dëgg la.
Doo leen xamal, maanaam doo xoppee, doo xamle.
Man moom nit bu doon wax ak man une heure de temps sax, la fekk waxtu julli jotul, maanaam lu ma mën di xaar moom, lu ma mën di xaar du tax mu santé benn yoon ne yëg naa ak yàkkamti ci lu ma war a def. Waaw, loolu laay bëgg. Moo tax sax même ñi fi ñëw di jël si rendez-vous sax, damay bëgg fekkante di am, damay bëgg ku nekk rek ma jox la rendez-vous boo xam ne boo ñëwee di nga toog jël sa temps ñu expliquer, su ko defee mu nga gën a am kii. Donc noonu lañ ciy doxee, maanaam ku nekk dañ lay bëgg a jox temps bu doy. Loolu dafay am solo, ndax nit ki boo ko wanee ak yàkkamti rek, su boobaa ñàkk yaakaar day commencé dugg. Te ki ngay ñaanal bu amul yaakaar rek, su boobaa loo ko mën di defal itam tukki. Xam nga léeg-léeg mën nga defal nit dara sax mu dem du ko jëfandikoo, parce que dafa ko yóbbu ba yegg amatul kóolute ci boppam.
kóolute
Waaw, su boobaa day taayal, du ko jëfandikoo. Léegi su boobaa nag bu kóolute gi amatul rek, bu ko jëfandikoo yi du ko jëriñ dara, ndax lu mu ci mën di am, li Yàlla wax ne ana xend sanni abdi, Yàlla moo wax loolu, ndéem Yàlla moo wax loolu ne jaam bi fu mu ma njort rek foofu laa ko toll. Kon itam lii itam noonu rek la demee. Xam nga bu fekkee ni nit ki sa doom la par exemple, gëmul affaire ñaan, gëmul affaire baatin, nga bëgg ko ci forcer pour mu jëfandikoo ko, bu ko jëfandikoo du ko jariñ, parce que gëm gi moo amul. Kon li ma bëgg expliquer foofu mooy nit ki lépp lu koy jëriñ dafay fekk mu nekk lu mu gëm.
Mu gëm ko.
Gëm ko ci xolam, loolu moo koy amal njëriñ. Bu gëm gi amul rek, bu gëm gi nekkul rek, du am njëriñ. Ba ci jëf yi sax, fu mu ne boo gisee jullit lu mu def Yàlla bindal ko ci tiyaaba, te keneen ku dul jullit bu ko defee mën na ci am njëriñ fii ci àddina, mais du am tiyaaba boo xam ne bu ëllëgee lu muy fayeeku la, parce que dafa gëmul Yàlla, dafa gëmul lii muy def, loolu moo tax du koy. Kon gëm gi mooy baas bi ci lenn lu mu mën di doon.
Mais loolu sëñ Fall du xuppee? Comme nit ki wax la kaam nga ngandal ko fu.
Ah déedéet, déedéet, loolu nag jaaduwul.
Waaw, yóbbu fitam.
Loolu jaaduwul, ndax loolu ki koy def souvent dafa am calcul bu muy def. Calcul bi muy def mooy xëy na bëgg am lu muy dàkk, am lu muy dàkk ngir tiital ko, ngir xëy na bu ko waroon a laaj lu yem, xëy na xaw ma daal, waaye mën nañ ko jàppee noonu. Te loolu lu ko jar nag, nit ki da ngay fexe ba aajo bi, maanaam li nga gis ci moom bu nekkoon lu grave sax, da nga ko koy interpréter ci façon boo nga xam ne xelam dina dal. Su ko defee nag nga jëflanteeg moom ngir dindi jafe-jafe boobu. Mais boo ko tiitalee rek da nga koy blessé, da nga koy gaañ. Donc voilà, loolu même chose que ki nga xam ne dafa ñëw ci médecin bi indi jàqle, indi njaaxle. Médecin bi noonu muy jëflanteeg moom ba dalal xelam, donc feebar bi day nekk feebar bu grave, mais dina fexe ba jox malade bi confiance ci boppam, mu door a mën a jëflanteeg moom. Donc même chose tam lii noonu la demee. Nit ki bu ñëwee da nga war a fexe ba jox ko confiance ci boppam, ak lim indi lu mu jaaxle jaaxle jaaxle, ngay fexe ba dalal ko, ndax boo ko dalalee ci ngay door a mën a def loo xam ne lu koy jëriñ lay doon. Moo tax loolu duñ ko def moom di tiital nit ak yooyu moom am baaxul, amul njëriñ tamit.
Mooy sëñ Ba, man ñetti sarax yi daf ma jaaxal. Saraxu biddéew, saraxu rawxaan ak saraxu aajo.
Saraxu rawxaan.
Saraxu ngir Yàlla, lan mooy seen différence?
Waaw, saraxu, xaaral ma njëkkee ci bi nga mujjee. Saraxu ngir Yàlla moom jaamu Yàlla la, mooy loo xam ne da nga bëgg ñu defal la ko ci sa balaasu biiw, boo ëllëgee yowmal xiyaam bu Yàlla di fay jëf yi fay la mu dellu foofu. Xam nga dañu wax ne bu ëllëgee nga xam ne benn ker amul bu dul keruk Yàlla, keruk xaras ga malaaka yi keru fa, ak keruk yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy liwal xam bi yonentu bi ak waa këram ak soppe yi ak yooyu. Ñu ne bu mooy ñaari ker yooyu nag, ku ne say sarax mooy doon sa ker.
Ku ne say sarax yi nga doon def ngir Yàlla mooy doon sa sarax. Kon sarax ngir Yàlla lu am solo la, ndax sëñ bu mag bi nee na saraxe solo si kenn xamul du mu toll, ndax nee na de mën na day jañ 70 balaa, te balaa yooyu bi mu ci tudd dana bi ci gën a suufe mooy lu mel ni ngaana. Donc nit ki dina war a sax fanam gàtt mu sarax, ñu yokkal ko fanam, wërsëgam dina néew mu saraxe ngir Yàlla. Waaye loolu lépp rek mu dellu ci ngir Yàlla. Waaye bu delloo ci ngir Yàlla daal day dellu ci balaa si yiwam, bokkul ak sarax yi nag nga xam ne moom la dafay dolli ci dox ci wàllu mystique. Bu dee saraxu ngir Yàlla kon foofu lay dellu, danga koy saraxe ñu bindal la ko sa balaas yi, say jëf yu baax, boo liggéey mu dellu sa balaas yi yiw. Bu nit ñi tollee ci bisum njàqare ba nga xam ne dañuy wàccee jant bi ba mu tolloo bopp nit ñi, seen yuur yi di bax, ku nekk ñii di lab ci seeni ñaq. Dégg nga, am na ñoo xam ne dañuy lab seen ñaq, dañuy lab ba dañuy ñaq bay lab seen ñaq. Su boobaa nag ñi doon sarax ngir Yàlla, seeni sarax yooyu da leen di dimbale foofu. Boobaa sarax yooyu mooy doon seen ker goo xam ne duñ yëg tàngoor bi ak lu mu métti métti métti, ndax lu tàng bay baxal ay yuur ñoom duñ ko yëg ndax seen sarax yooyu. Boobu mooy sarax ngir Yàlla. Bu dee saraxu rawxaan nag lu baax la nit ki xam ko, ñu xamal ko saraxu rawxaanam mu xam ko tous les 6 mois yu ne mu def ko. Maanaam bu ko defee kon mooy at mi ñaari yoon la koy def rek. Loolu ci li mu koy dimbale mooy day tax wàllu rawxaan ak yi duñ ko yàqal, lu mel ni ay jinne ak ay rab ak yooyu, day tax duñ ko yàqal, duñ ko yàqal ci njabootam, duñ ko yàqal ci alalam, duñ ko yàqal ci wér-gi-yaramam. Dégg nga, yu mel noonu dañ ko ci protéger. Ndax wàllu rab moom lu ñuy seppi nii sànni, bu dul lu mu bàyyi tooke ci sa yaram boo xam da ngay sangu naan mu dëñ. Li am solo mooy da ngay fexe ba jubóole leen ba bu ko doon yàqal ci lu mu mën di doon, moo xam ci am am la, moo xam ci wér di yaram la, moo xam lu mu mën di doon, nga fexe ba loolu dootul am. Kon saraxu rawxaan loolu lay jëriñ. Bu dee saraxu biddiw nag moo saraxu tabiha, dégg nga, lii seen solo mooy nit ku nekk dafa am tabiha bu ko Yàlla bindee, mën na dellu ci ndox wala mu dellu ci suuf wala sawara wala ngelaw. Léegi nag def gi nga koy def nag moom facilitateur la, maanaam soo ko dee def Waaw, day yombal say mbir, day tax lépp looy dugg mu am ak yomb, bañ a doon lu jafe.
day yombal ay mbir.
Am na ñoo xam ne bu ñuy lijjanti dara mën na sotti, waaye daañ ci daj lu ne mu door a sotti, fu ne daañ fa dugg mu door a sotti. Léegi nag ku xam sa saraxu tabiha di ko def, day tax lépp looy dugg mu di ko yombal. Donc loolu mooy solo si boobu itam, xam ko lu baax la. Donc kon ñetti sarax yooyu yëpp loolu mooy seen différence.
Waaye kon dafay jàngale ni sarax lu am solo ci dundu nit la, waaye d'abord li nit ki mën a xam la, waaye
Su ko defee nag am na beneen sarax boo xam ne nag saraxu aajo lay tudd, saraxul al sarax sadaxatul xaaja. Nit ki di la def loo dara, nga xool ba gis ne aajo bi sarax sàngam la tollool, nga ne ko defal sarax sàngam. Sarax boobu su boobaa mooy régler aajo bi. Boobu tam beneen façon la bu dugg ci biir sarax.
Waaye nit des na ko bindal ay xaatim mu sangoo ko.
Sangoo ko.
Waaye des na ko booleeg sarax.
Des na ko boolee sarax mu ngoog. Mooy li ma doon expliquer. Xam nga damaa mos a wax ne ñi ñaan lu ñëpp ñetti façon xeet lañu. Koo xam ne sarax rek mooy régler mbiram, doo ko bindal, doo ko téyel kurus, doo ko defal dara. Ak koo xam ne da nga koy téyel kurus wala nga bindal ko mu sangu wala yu mel noonu, dégg nga, muy ñaar. Ak koo xam ne nag day boole ñaari, maanaam aajo moom toujours day génne sarax, waaye itam ñaan lu dina ci bokk. Bu ma waxee ñaan lu mooy da nga koy téyel kurus wala nga jox ko lu muy sangoo wala lu muy takk wala lu muy suul wala yu mel noonu. Donc ñetti ñooñu rek ñooy xeet yi ñaan lu. Donc loolu tam xam ko baax na. Ni nga xamee ni nit ñëpp ci ñetti biddiw la ñuy juddu. Loolu tekkiwul ne ñetti biddiw rek moo am, mais biddiw yi da ci am yu leer, biddiw yi am yu lëndëm kiris, am ci yoo xam ne genn wet gi day leer, genn wet gi ñuul, mooy biddiw boo xam ne dafa boole ñaari. Léegi am na ñoo xam ne dañuy juddu ci biddiw bu leer nàññi, lu mel ni sams ak xamara, dégg nga, ak mustari yooyu ak saxarata yooyu, ku nekk xam na ne ay Waaw, yooyu ko xam ne ku nekk xam na ne biddiw yu leer lañ.
wal xamaru.
Ñaane ñu judd ci biddiw boobu, maanaam ñi nga xam ne bu ñuy juddu dafa fekk biddiw boobu mooy fenq, ñooñu seeni mbir ci àddina duñ ci am jafe-jafe. Waaw, loolu moom alaa kulli haal ñëpp xam nañ ko. Bu ñu dee jàng ñooy ëpp ay not, bu ñuy xëccee réew ñoo ciy jot, bu ñuy xëccee député wala maire dañ ciy jot. Loolu kenn mënu ci dara, seen biddiw moo taxawee noonu. Saa ñuy ñaandu nag bokk la ki nga xam ne nag dafa juddu ci biddiw bi nga xam ne biddiw bu lëndëm kiris la, lu mel ni xotaarit ak ñoom seen. Su boobaa ñooñu seen biddiw dafa lëndëm, mooy ñi nga xam ne seen àddina yëpp jafe-jafe lay doon, ay ñàkk, ay wéradi, dégg nga, nit ñi duñ leen jublu lool, maanaam nit ñi duñ saf nit ñi daal, loolu day am. Ñaare lu ñuy xëccoo itam dañ koy ñàkk, dégg nga. Ñooñu buñ defut ñaanlu mooy ñi nga xam dañuy dugg kasoo def nangam, buñ defut ñaanlu seen àddina day métti. Ak ki nga xam ne mbiram léegi nii lay def, bu tayee mu neex, bu subaa mu naqari, mooy ki nga xam dafa juddu ci biddiw bi boole ñaari. Donc yooyu yëpp nag ki ñaanal nit ki war na xam nit ki ci ban biddiw la bokk ci biddiw yooyu mu door ko mën a ñaanal. Moo tax nit dina woote di ñaanlu ci dara sax nga ne ko li jarul ñaanlu, demal toog jàpp sa bopp, voilà.
Nga xam ne aajo faj Mu ngi noonu Serigne Fall Dramé, góor Yàlla, Serigne Fall Dramé borom xam-xam.
day faj, waaw.
Dama ko wax ni que fi gaa ñi waxee ak fi nga ne, Yàlla seeral na ne ko bokkul. Jàngalekat nga, nitu baatin nga, boroom xam-xam nga. Damay préféré bu ñu toogee di waxtaan rek, ñu waxtaan dëgg-dëgg soloy xam-xam. Ndax dama man buur dama ni li ci pénc mi nañ leen teqale. Ñiy garabu garabu ak ñuy naxaate di caaxaan, nañ leen teqale ak boroom xam-xam yi. Sëñ Fall, lan ngay tàggoo?
Waaw, li ñu tàggoo de daanaka mooy li ñu ubbi woon daal, mooy ñu ngi ñaan Yàlla mu def jàmm, def dal ci réew mi, waaye itam def ko ci bitim réew. Ñu ngi ñaanal itam way jaaxle yi, Yàlla na Yàlla teggi seen jaaxle, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.